Ku Yàlla yakkal nag nga suur war a jomba xaaraan. Su la Yàlla yakkalee mbaxal nga xeeb mbaxalu Yàlla bi ne ginaaru bee laay lekk, lu la fa dal yaa ko yóbbee sa bopp. Yàlla daf ñu yakkal diine joo xam ni amul leneen luñ ciy rax. Nit ñi dañ def ne diine Yàlla ji amul épanouissement, dañ def ne diine Yàlla ji daal contrainte la quoi, dañ la teg tànk doo yëngu, ba tax na yow nga ne soo bëggee féexal sa xol foog nga dem ci jamono. Moo ñu sonal équilibre boobu nit ñi, wallahi azim, moo sonal suñuy ruu. Ma jox leen exemple, jëlal verre nga teg, nga jël ndox mu tàng sotti tuur, nga jël ndox mu sedd sotti ci verre, nu verre bi def mooy diine ak jamono bi muy jéem a dund ci suñuy ruu. Moo suñuy ruu yaa ngi fet te yëguñu ko, wallahi azim. Ndax diine ak jamono benn équilibre daal laa xam ni man day moom la ma sang bi sallallahu alayhi wa sallam sant, muy sidna Limaam alayhi salaatu wasalaam, mooy kuunu baynal xawf wa raja, nekk leen ci diggante ragal ak yaakaar. Waaye nag ragal kan ak yaakaar kan, foofu it nit ñi dañ fay def erreur. Am na ñoo xam nit la ñuy ragal di yaakaar nit, waaye Yàlla la ñuy ragal, Yàlla la ñuy yaakaar. Équilibre boobu moom soo ko dundee nag ci àdduna ak ndimbalu Yàlla di nga am tawfiix.
Yàllaa ngi ñëw. Nit a yàkkamte rek, mais Yàlla yeexul de, Yàlla yeexul de. Nit nag moo yàkkamti. Wala tastaajil lahum. Loolu lay dénk xale yi ak lu laay yépp, maag suñu kilifa yeeg suñu sang bu baax Seydi Abdullah. Muñ leen te dal, incha Allah ndimbalal Yàlla dina ñëw. Ala inna nasrallahi qarib.